Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali ak yéen ci seen revue de presse. Tel si kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexi gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi. Yàllaa ku bër mbonte fii ni dégg ci réew mi askanu sunu gaal gi fi mu toll nii tembe mi ngi bëgg a bari nag. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii kay mel na ne picc maa guy ga. Mbonteef ci réew mi askanu sunu gaal gi mi ngi bëgg a dëgër bopp de. Picc tàcc guy guy yëgul, picc kës-kës guy yëgul, picc naaw ni fër guy yëgul. Boobaak dégg ni ñi ngi wax, ñi ngi def lépp lu ñu war a mën a def. Waaraatekat yaa ngi waaraate, ñi yeddee ngi yedde, ñi yeetee ngi yeete, teewul mbon ngi ni fëkk ci réew mi askanu sunu gaal ñi fi sëmm. Ay lii duñ ci wax, nañu waxati lu xeweti jomeeti jomeet. Waaye ci jëmi boppam ab téyeer la. Yëgle kaay gi naan man daa tukki woon ca bitim réew, ñëw, waa kër gi yépp accueillir ko. Mu nekk koo xamante ni laa la wax ñépp ko bëgg, fonk ko, ndax 62 ans la am ak yiwam ak mbaaxam nag. Waa koñ beeg waa kër gi nee ñu foo ko natt weesu na ko, ñépp ko naw. Muy koo xam ni fu mu ni est-ce que nga ni yaaram kala lu mu wax nga ni tigi, waxtaan wu mu seede ñépp ni dëgg la. Xanaa kon ñépp nee nañ baax na. Ah kay, ndekete waa ji li muy baax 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 am na cat. Cat gi lu mu yëgle kaay gi naan man moom daal ba mu tukkisee ba ñëw, doomi mag ji jigéen ji am 12 ans tey jàng C2 lay def de. Yëgle kaay gi naan man ndekete yoo, ndekete yoo la mu koy jigee ka toog ak moom ak a nekkaaleeg moom yépp, ndekete paa bi am lu tolloog 62 ans ma ngay sëgg ca moom rek, ma ngay sëgg ca moom rek. Bu noppee yëkkati 1000 jox ko mbaa 2000. Seetal lii. Ma ni déglu leen ma, mbir mi xale bi di ko dund muy metti ci moom, mbir mi xale bi di ko dund muy metti ci moom. Ci xale bi ci jëmi boppam moom muñ muñ mënatuta muñ. Waxut ay waajuram de, waxul ay mbokkam de, waxul kenn. Xam nga nu mu defa? Waaxu ba police ca takk der ya, wax leen ko laa la wax. Ñu defi enquête, defi investigation, ñëw jël si waa ji. Yëgle kaay gi naan man ngoy nanu ko, jàppees nanu ko. Cettt lépp dina leer nañ ne aw bëccëg de. Fi toll ni tembe bu wattuwul dëgg 30 ati kaso gi ci kawam. Waa ji lu mu ca wax mooy wéruma, tayuma ko. Moo ndax def bon teef ci réew askanu sunu gaal nu wax nga ni tayuma ko, yoon la ci àdduna. Bon teef ma ki meloom ku ci mucc ku ne raw nga. Yey yey àdduna, xoolal waa ji nga xamante ni moo doon jaay ay garab ci TikTok bi la. Yëgle kaay gi naan man benn soxna jënd ko fa Tuuba, naan garab ya ñàkk bakkanam motu leen di dégg teel rek naan nee na kërëj dam. Lii de mooy saafara su jur jàngoro dëgg nag. Ay waay, yërëm ba yërëm jeex. Moodu bii ni ma ko yërëmee musuma koo yërëmee aw moodu moodu ci réew mi askanu sunu gaal. Les ko yëgle kaay naan man lan la? Ma ne ko Alex ab Sénégalais la, 32 at dong la am. Ñoo ngi koy wër ca États-Unis d'Amérique laa la wax. Dana koo jiñ ñi daa faat ab américain di ki le 2 janvier gi ñu génn. Ay Alex, foo jëm? Ay ca toogaay amatul, nan dem ànd ak Jakarta maan yi. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëmi bopp fi mu toll ni tembe mer ba futu la ñu def ci réew askanu sunu gaal gi, ci lañ bokk de. Ay manifestation yu fatt taraj daali pono di ko taal baara ay yoon fi mu toll ni tembe mooy seen yitte. Ndax kan ñoom nag nee ñu li nga xamante ni moom lañ leen jox di délai bi dafa ndaw. Gis nga yow diggante ci Kicoor, Kaolack ak Sédhiou, borom Jakarta yaa nga mera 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 mer ba mel ni tulleeg màlle riir, maa nga mel ni mbàccum gerte ci seeni wax. 3 weer yi arrangé wu leen, nan ko yokk. Lañ leen di fayeku ca permis ya dafa cher, immatriculation bi daa cher, te ñoom góorgóorlu nañu doon ay jàmbaar, wut seeni jumtukaay di ay moto, seeni machine waa di ci dawal, di góorgóorlu ngir faj seen ay soxla, seen soxla su njaboot. Ba noppi ñu wëlbatiku mbir mi gën a tar, bëgg a tara nii ci ñoom, duñu ko nangu. Ah waaw, wutal seen bopp liggéey, état war leen a jàppale ba noppi di leen teg yi. Ñoom nee na duñ ko nangu de, nangu na wu nanguwuñu, nanguwuñu, ñoo lànk kandaar ci Linguère. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo naan maan la fa xew yéemata doy waar. Jenn jigéen ju am doom ba noppi suul ca waañ wa wëpp law ay lu ko yóbbe ñàkk am jëkkër. Seetal lii, li nu war a seetaat ci réew mi bari na. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ay kàddu, moom mi nga xamante ne mooy njiitum réew mi, naan leen kaay leen taxaw leen nag. Ah waaye nag lii nañ ci waxtaan nag. Ca conseil des ministres ba ma nga naan mënuma ànd ci dund gu yokk ci réew askanu sunu gaal gii te ñu yëkkati ñun sunu doole def ci. Gouvernement gi da ngeen a fàtte ne yëkkati na lu tolloog 140 milliards ni ko ca mbax ci dund gi ngir mu wàññee ko. Ana xaalis boobu? Lii moom mënta ne, xel da koo nanguwul sax kay. Tribune yëgle kaay yi ni ma bala ngay xus ci wax ji may ma tuuti ma wax ci sama jaamalaas fan la Sénégal jëm, moom lay laaj. Ma ne ko tribune loo wax? Mu ne ma fu réew mi jëm, réew moo xamante ni dund gi yokku na te yi ñu gën a soxla moo yokku na, hausse des denrées de première nécessité. Seetal lii. Ma ne ko tribune ak lan? Mu ne ma réew moo xamante ni chômage bi, maanaam ñi ñàkk aw liggéey ci réew mi daa yokk. Tribune ay laaj fu réew mi jëm de. Jakarta maa ni révolté wu di wax ak a naqarul li nga xamante ni moom lañ bëgg a teg seen kaw te naa duñu ko nangu. Wip filiw chauffeur taxi yi jóg nag takk ay brassard rouge ci réew mi askanu sunu gaal, duñ ci wax lii. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca conseil benn gouvernement bi faru leen, farlu leen ngir ñoom moom sunu bopp ci wàllum koom ak itam sax nag ci wàllum dund, ndax njëg yi yokk moom mënuñu koo nangu. Koppar yi état bi joxe ngir wàllu góorgóorlu yi terewul am ñuy jéem a yokk ngir yokk seen bénéfice. Loolu état du ko nangu. Koppar yi ci jëmi boppam war naa def effet. Bépp koppar buy génnati laa wax ak fu mën a duggati ci réewum askanu sunu gaal gi, Ousmane Sonko ci jëmi boppam day gis xam walide yéyé ilimaani jëwrin ji lee Ousmane Sonko. Waaw, PM fi mu toll ni tembe yokk nañu dooleem de. Gafak ak réew mi daal lu mu buqeeti ci xaalis mu jëm ci askan wi da koy xam, muy projet di financement. Moom Ousmane Sonko danaan waaw ak déet de, day leer de. Kaay ñu wax ci lu leer ba leer mooy ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, moom fi mu Toll ni tembe mayetul dara gouvernement gi. Seen kuréel ga nga xamante ni moom la ñu yor sax fi mu toll nii mer ba futt la ñu def jëmale ko ci justice réew mi askan sunu gaal. Ñoom ña nga naan seen permanence bi waaw bi ñu ko lakkeeg nega ni ma nga naan ñoom ñooy wax de yoon defagul seen liggéey te yoon nag man jàpp nañ ni ci réew askanu sunu gaal gi ndey ji seex la war a doon waaye tëddewul njaaxaanaay ci seen bor ëpp la watak taxasuku wet nga ni ma moom Barthélémy Dias bàyyiwul dara de wax na ba wax ci garde corps yi ci jëmi boppam nañ leen àttee dem na ba naan lii dafa mel ni politique ko lal nanu wax ci waxi politique ba nega nii réew mi quotidien yëgle kaay naan maan Macky Sall moom ci jëmi boppam moo organisé ab injoignabilité bu ko kenn jotul moo ko defal boppam. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo loo wax mu ni ma moom du moo changé ay numéro am eh waay numéro téléphone am waa ah lii de tax na militant mi ci jëmi boppam daal di frustré wu. Jàpp nañ ne nag Macky Sall ci jëmi boppam da leen a trahir moo ndax teelul ci Macky Sall mu amal aw retraite politique am lii jara laaj 480 kilogrammes drogue yi nga xamante ni moom la ñu jàpp gendarmerie ko jàpp yëgle kaay gi naan man ñeenti trafiquant lañ ci jàpp ca place ub Caaroy seetal lii ay waay waay ndax xam ngeen ni sedd bi ci jëmi boppam day wër ànd ak ñun di ndaata tëllëx ak dox ba février météo ko xamle waay waay nga ni ma sàngoo mbaaju mu diis nag moo gën soli ci leen maa ko upp sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfaat mbokk xarit dëkkandoo yéen ñi ñuy topp yéen ñëpp dina bàyyi xel dal leen ak jàmm kontaan nañu ci yéen. Waaw kay seen booster naturel moo leen doon may seen revue de presse. Waaw booster naturel nag ah garab la moom gu baax goo xamante ni ñi ko utiliser ñëpp gis nañ ci résultat te tem lu set sell la lu wóor la lu saytu ko ba mu baax. Waaw kay kay bàyyi kay ah di waa réew mi fi toll looy jaay rek na leer te wóor. Waaw la ko wax ah gaa ñi bëggee naa ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay. Café nag am na ku bëgg café waxal 78 453 48 86 yokku na nag mais am na waaw te man damaa wàññi. Waaw kay booster naturel bi ñëw na à son heure ngir jàppale leen ci seen néegu sëy ñi ko jot a utiliser ñii de li nu ci wax ah xam nga la naan lii moom ngañ ñi xam laam yàgg a suub ngañ ñi xam ndax yàgg a suub lii nag ya mën naa doon am ngañ ñi xam mën naa doon it yàgg a suub nag waaw. Man daal man de booster bi jaaxal na ma man de fu ne la nit ñi di wootee rek naan booster bi booster bi ma ni leen day def effet de effet la effet ñam xam. Ok sëriñ Abdou Salam Sarr sama xarit borom tegtal ak jàmmoo maa ngi koy nuyu. Waaw sëñ Abdou ku baax waaye sëñ Abdou Salam Sarr ku baax sama xarit borom saabu bayre yeeg saabu cat yeeg ah poudre magique beeg jaaro yeeg ah sëñ Abdou mii moo mën a dimbali jaam moom kay moom tarkal la tarkal la ku jàkkaarloog moom sa ajo faju. Siyaar naa ko bu baax siyaar staff bi yépp nag bàyyiwuma kenn fépp waaye nekk di ñu teewlu rek maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Jaxate laa ca pirum ndëri sama xarit bi maa ngi kaa nuyu. Waaw man de sama néegu yaay dañ maa may dañ maa jox tour de famille dimanche bii di ñëw la. Waaw bañ cee sonal kenn moo tax ma bàyyi ba mu jege si ma soog koo fësal mu yaatu. Waaw dimanche bii di ñëw la ca pirum ndëri. Waaw ca bis ba dinañ ci ñaanal sama yaay booy Koddu ñing kay kay di sàkku ci yéen itam ñaan. Waaw kay lu nu ko ñaanal doyut moom yaay ju baax la woon de wallaay asim sama papa ko sant gërëm ko moom it sama waajur wu góor wa dinañ ko ca ñaanal Modou Fall na ko ñëpp ñaanal. Kay gaa ñi bëggee naa ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay tarkal la ma ne ko tarkal la ay ca nu dox nu dox nu dox dem ci xalaasement waaru bi très rapidement rek vite fait xalaasement waaru bi sax de junju nañ leen ko ci revue de presse bi. Donc Fatou Sognane nettali ñëwal na ci ñëwal nañu ci xuus na ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Fatou Sognane kon lañ ciy teewlu nettali nu déglu. Acca Fatou ñëwal loo wax.
Cas bi nga xamante ne moom laa indi doyati na waar, metti na, nekk na cas boo xamante ne ndeysaan bu ngeen ko dégloo yéen mbokku internautes yi di ngeen xam ne Sénégal daal ndekete mi ngi gën di wéy rek, affaire yi di gën a tar asu ndax lii nii dafa xewee ci benn koñ boo xamante ne mu nga ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, nekkoon koñ boo xamante ne comme parfois ni nga gisee benn rukku koñ rek ndeysaan am harmonie, xale yi miinante fowante bi. Mais nee na malgré loolu ndekete am na benn kër goo xamante ne am na benn secret bu fay daw, secret boo xam ne depuis des mois te kenn ci ñoom xalaatul ne loolu mi ngi doon am. Ndaxte waa ji Fall mi ngi am 62 ans.
Mais malgré 62 ans yi mu am, avant mu doon dellusiwaat Sénégal, waa ji def na 6 ans fële ca Côte d'Ivoire, nekkoon fa tailleur di ñaw. Yàlla def nag ci 2021 bi waa ji daal di ñibbisi Sénégal, seen kër foofu ca Ndakaaru. Bi mu ñibbisee, ay mbokkam gëmewuñ ko ndeysaan, mooy ñi nga xamante ne boo tukkee boo ñëwee rek dañuy yàgg àll. Seen waa kër ndeysaan accueillir ko ak bras ouverts, yaatal ko, jox ko respect. Ba pare nag respect bi asu waa ji nekk nit koo xam ne nit ku calme la, nit ku dal, nit ku tey, koo xamante ne boo ko gisee rek faal da nga naan kii doo am ci moom a benn arrière pensée ndeysaan, tellement que ni mu tam bu nekk ci kër gi am 12 ans. Fall Damel ndekete moom daal ndeke saa yu wéetee xale bi mu nga koy cukkum njaay.
Xale bu am 12 ans.
Xale bu am 12 ans.
Moom dina ca mën a dem.
Ak ku am 62 ans. Ku am 62 ans, lu yéeme ci Yàlla. Mais li ñu remarqué ci xale bi mooy xale bi dafa am benn regard boo xam ne soo koy xool dafa mel ni dafa am lu traumatisé xale bi.
Tey rag-ragi rek.
Waaw, mais waa kër gi ñoom peut-être mënuñu woon a comprendre parce que fooge wuñu loolu dina am si kër gi. Mais xale bi moo xëy benn jour rek daa di mel ni ku daw. Ndekete xale bi bi mu dawee wutali na police Fall. Daa di xale bi ci boppam.
Xale mag la.
Parce que ndeysaan boobu xam naa maar na ci yëf yi. Daa di wutali police. Bi mu wutali jee police, dem police ci boppam, xale bi moo waxal police boppam li ko ndijaay ji di dunduloo depuis ay mois ci ginnaaw. Moment nag bi nga xamee ne police, xale bi wax na loolu policiers yi, policiers yi tamit dañuy daal di ubbi enquête. Ci la ñu waxee yaayu xale bi ndeysaan, yaayu xale bi ak yaakaar bu tas ak xol bu jeex daal di jubal ak xale bi hôpital. Bi mu demee effectivement, comme dañu jàppoon ne waxi xale la, bi médecin yu xoolee xam nañ ne carrément xale bi li mu wax asu dëgg la. Xale bi yàq nañ ko depuis ay mois ci ginnaaw. Xale bi nag bi nga xamee ne wax na, xamal leen ne ndijaayam boobu noonu tey am 62 ans moo doon yegg ci kawam. Waa kër geek koñ bi nga xam ne sax dem nañu ba yëg ko, am nañu mbetteel parce que waa ji non seulement dafa nekk nit ku innocent, nit koo xamante ne kanam gi soo ko gisee da nga naan kii néegut a def nit lu ñaaw. Ñu am ci mbetteel nag. Après xam nga rek liñ naan su problème amee, ki nga xam ne mooy la ñu accusé faaw mu sauver boppam. Waa ji weddi na, mais bi mu xamee ne fii amul doon na def ay traitement fële ca hôpital psychiatrique bu Thiaroye, mu wax loolu. Mais nag xam nga gars yi moom duñ la bàyyi, dañ lay topp ba nga sës. Ñenn ñi ca koñ ba asu ñii weddi ne loolu mënuñu gëm ne waa ji dina def lii. Mais ñi nga xam ne seen xel yi moom day màcc, xalaat ne xale bi su ko waa ji deful woon du tëb tëb ne waa ji moo ko def. Ci noonu nag la mbir yi dem a dem, malgré koñ yi di nekk rumeur yeeg kenn ku ne di daw di wax, ba affaire yi daal di mujjee ci loxo yoon, ba li nga xamante ne tribunal am na ci yoon. Bi nga xamee ne nag jour procès bi la aussi Fall, waa ji bi mu demee ca prison ba, ki nga xamante ne moo di procureur, moom xam nga ne làmmiñam damul ci poosam.
Déedéet.
Ginnaaw ba ñu defee wax yeeg yooyu, procureur daal xamal na ne waa ji acte bi mu def amul lenn luñ ci négocier lu dul nañ ko dóor à 30 ans de prison ferme.
Lan temps?
30 ans, 30 at.
Sëñ bi, xanaa loolu mooy day, xanaa loolu mooy day dee nag faatu.
Kooku fa lay dee. Ndax nee na waa ji dafa def abus de confiance, maanaam manipuler xale ba pare te da doon jëkkati xaalis di jox xale bi pour xale bi bañ a wax.
Waaw.
Ndekete des mois loolu la doon naxee xale bi pour xale bi bañ koo lii.
xamoo tonton saay-saay yi.
Mais nag bi nga xamee ne procureur yëkkati na kàddu yooyu ne nañ ko doo 30 ans, pa bi nga xam ne am na 62 ans di ndijaayu xale bi dafa jëloon avocat de défense. Avocat bi moom tamit ci boppam daal dinay jóg ginnaaw ba procureur yëkkatee kàddu yooyu, mu ne waa ji dafa amee feebaru xel te waa ji xàmmeewul le bien et le mal. Moment nag bi avocat bi di wax loolu, xam nga Sénégal dañoo am yërmande. Gars yi commencé woon nañu di apaiser wu, jàpp ne xëy na un vieux de 62 ans peut-être dafa amee ay Looloo waral mu def noonu xale bi.
Waa ji daa dof kon xanaa.
Mais à un moment donné nag gars yi dañu gestu xale bi nga xamante ne moom lañ doon violé. Xale bi toog nële ci coin très waaw te ba pare wëlbatiku. Par exemple xam nga découragé na maanaam benn côté ci live am, mais courage bi mu am aussi ba dem boole ko. Ñaari la boole à la fois. Beneen bi aussi xale bi mi ngi toog, mi ngi toog nga xam ne kii nii avenir am pour mu rattrapé waat ko mun na am su ci nit ñi jàppul, avenir am mun na yàqu. Loolu nag taxoon na ndeysaan ba tribunal aussi ñenn ñi assisté woon bi ñu xoolaatee xale bi, ñoom it dañoo appuyer que ne waa ji daal li mu def bu ko kenn layal naan dafa amee feebaru xel ak parce que ku dem ba am 62 ans nga ñëw say mbokk accueillir la à bras ouverts, bëgg la yaatal la. Te Sénégal loolu c'est très rare Fall. Des fois ngay tukki gars yi siis la ci kër gi mel ni bokkatoo wala ñu fàtte la. Mais yow nga tukki ñu ñëw yaatal la, ndekete boobu yow yaa ngi nekk ab tonton saay-saay ba Yàlla def nga daal di def Xale bu ndaw bi. Léegi nag Fall, affaire yi mi ngi ci loxol yoon, parce que nag verdict bi moom ñu ngi koy xaar pour li nga xam ne loolu la ko juge bi war a àtte. Ñu ngi koy xaar fii ak le 4 février incha Allah la verdict bi war a daanu. Mais daal waa ji lii daal la def xale bi. Li ma si metti nag mooy un vieux de 62 ans tiim jarbaatam bu am 12 ans di ko def yenn acte soxor yi. Ay ca asu ñu bàyyi la rek bu fekkee ne am nga loo ciy wax.
Moom tailleur la wala lan la?
Tailleur la.
Ah, tailleur la.
Réew mi daal xam naa ne.
Li nga ma ne ko tailleur la wala lan la? Kay way laaj ba xam lu
Mooy ku ci rey rek wala nga def lu nga xamante ne si naka su dul noonu la rek, après nga ne dama am ay problème boobu.
C'est ça.
Ah, est-ce que doful tamit nag?
Ah.
Est-ce que doful nag?
Doful jinne.
Ah waaye yéen tamit nag.
Pesu ko.
Ah déedéet nag.
Dama ni nañ ko saytu comme nee na mu ngi doon def ay traitement ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye.
Waaw.
Nañ fa dem xool dossier médical.
Non. Non, xam nga d'habitude.
Ana spécialiste yi ne ci biir réew mi, nañ génn ne loolu dëgg la am du dëgg.
Xam nga nangu naa.
Ku am ay trouble mental neex ngaa xam, dinañ la xam buñ la defee lay ay test. Ñuy def lu leen neex, après ñu tourné ne voilà, dama feebar, dama amee problème mu xel, benn vice dafa wadd fii, indi ay détails yu nga xamante ne si daal pour lay la daal en fait. Mais xam nga ne xale bu ndaw bu am 12 ans nga yàqu àddunaam comme ça. Parents yi aussi tamit nañuy bàyyi xel xale yi. Am na xale nu muy comporté woo ak nit. War nga xam ne que yow kii am na benn peur wala benn gêne bu ne ci digganteem ak nit. Da ngay saytu sa njaboot, del xool bu baax. Amaana bu dee yow yaa ngi ci biir kër gi, yow defoo dara laa wax, nga toog ak sa njaboot, mu toog ak keneen di tiit wala muy raf wala boo ko woowee muy lox. Mais posé wul la question, nga woo sa doom ci rukk, nga wax ko, nga bañ ko di tiital. Xale yi di mën di confier wu ci yow.
Dëgg la.
Amaana kon di nga mën a stopper lu baree bare.
Mais problème bi man daal, problème bi daal li ma gis man mooy waa ji wérut.
Moom moo accusé boppam ne wérul de.
Waaw.
Waaye
Mais ku wér du def lii. Xale bu am 12 ans. Yow xam nga li yoon wax, nga am soixante ñaata 2 ans. Di téye.
Mais da nga jàpp ni yoon du daanu sa kaw kay kat duñ ko yëg. Parce que mu ngi doon xale bi xaalis di ko santaay.
Loolu.
Moom pour moom day profité ba keroog muy bandaan di neex rek moom ba keroog.
Waaw, ñoo déggandoo waxtaan wi. Ñun commencé woon nañ cee waxtaan sax. Léegi dañuy bàyyi mbokk yi ngeen teewlu ko ba pare. Mu ngeen paree nag ngeen commentaire ci, ngeen wax ci seen xalaat. Doy na waar, mag moo am 62 ans, lan lay wuti ci ak gone gu am 12 ans, ak lan lay def ca moom C2? Ah ay yéen nag, man daal nag, ah mi ngi noonu daal mbokk yi. Kon nag ñu jox leen dig daje, jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax, kontaan na leen itam ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel lépp. Gis na ne gisees nañu ko. Waaw, suba sax dinaa lim nag, ku lim dinaa ku commentaire dinaa tudd saw tur. Demee Boost naturel moo leen doon may émission bi, café gi ak Fall Damel, 78 453 48 86. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.